Bismillahi rahmaani rahim. Inna waliyallah wala hawla wala quwwata illa billah. Awnaka yaa mu'iin wa bika nasta'in wala hawla wala quwwata illa billah. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasif baraa'i. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi dellu si waat di sant Yàlla bu baax a baax, di dollee feddali ci ñaani Sëriñ Muntaxa, suñu borom yàggal ko lool ca wéral ko, ñu yàgg ci gannaawam, jekko ay ndigalam ci barke Seexuna Xadiim. Seexuna Sëriñ Abdou Samad, ñu ngi lay dollee wax ahlan wa sahlan ci sa barab, di yëkkati ay kàddu rek ci turu jëwriñ ji, di jéggulu it kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati, waaye mu doon kàddu mbégte ak kàddu cant mu jóge fii ci daaray Nuuru Daaray Touba Monza, di benn bànqaas ci bànqaas yi nga xam ne bokk na ci 18 safar. Ca 18 safar bu ñu ko waxee ëmb na lu toll ci juróom benn daayira, wëlbatiku waat ànd ak Touba Monza, ñu bokk di doon Wasilatu Rubu, mu doon jamaatu Wasilatu Rubu. Mbooloo mi ci biir mbooloo moomu la bokk. Bànqaas bi lëkkale ci 18 safar, mbokk yi am na ñu jóge 18 safar teewal leen fi, ca Baye Seer nekk ca bopp ba, waaye xam na jamono yi mi ngi xam jombul daa nekk Sénégal, ndax doon na wax daa bëgg a dem, waaye lu yabal na fi délégation bu am solo, ñoom sëñ Pape mi nga xam ne mooy secrétaire général bi nga xam ne moo yore mbooleem li jëm ci 18 safar ak Wasilatu Rubu, teewal na ko fi ci kooku rek bu fi teewee doy na sëkk. Ñu ànd ko ak Saadatu Tulaab, muy benn daayira boo xam ne ni sosoo na ci Touba Monza, nekk fii ci moom it ñu koy wax Saadatu Tulaab, Baye Aatu Ngom nekk ca bopp ba, ci sëñ Maas Baye Maas Waat bu muy teewal leen fi. Kon daal kàddu yi dañ koy ëmb ci Wasilatu Rubu rek. Ñoo am mbégte ci daaray Touba Monza ci sab teewaay, di la jéglu baax ci coono yi ak sa mbokk yu baax yi nga àndal, di leen ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér ci barkeb Seexuna Xadim. Di jël ab ziyaar di ko teg nga tegal ko ca kilifa ga Sëriñ Cheikh Souhaïbou, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ca wéral ko. Noonu it lañ nga lawal ñu ko ba àgg ci kilifa gu mag gi, sa xaritu bopp Sëriñ Muntaxa, di leen ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér lool. Xam naa leen bëgg a wax lépp moom dañ koy tënk rek, ndax suñu kàddu danañ ci lot, ndax xam nañ cofeel gi nga xam ne mbooloo mi am nañ ko ci yow. Waaye mbooloo mi ñu ngi leen di jéggulu, wax dëgg Yàlla, xam ne wax dëgg ku nekk xam nañ ne cofeel gi am ci sëñ bi ak sëñ bi ak cofeel gi am ci ñun, waaye dafa tolloo rek buñ ko toppee xëy na njariñ li mu war a génne lu bari bari bari, buñ ko deful noonu rek dana xaw a des, ndax ku nekk xam na ne ay kàddoom moo gën a matale. Xëy na loolu rek moo tax ñu leen di soññ ci gaawante bi, waaye ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, ndax xam nañ ne moom cofeel gi fu ko waay takk paas na. Kon sëñ Abdou, mbooloo may ngi ni di mbooloo mu tuuti ci biir kuréel yooyu ñu tudd, waaye ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax ci seeni ñaan, di am mbégte bu baax. Xam naa jotaay bi moom du jër guddal li sabab bi, yaakaar naa seen jëwriñ andi na ci lu bare bare, di xam ne daal mbooloo maa ngi nii ànd kook Jaalibatul Muraaxib bi nga xam ne soxna May moom moo ko jiite, ñoom ñoo doon ziyaare ñoom it. Wax dëgg Yàlla ñu taxaw ñu taxawaay boo xam ne nii wax dëgg taxawaay bu mucc ayib la. Guddi àjjuma gi lu ñu gudd lu ñu taw taw lu ñu ñoom ci seen biir dana ñëw di ko ànd ak ñun ak ci seen taxawaay, ci lépp loo xam ne ni yittewoo nañ ko ci suñu biir, ñu ñuy wétali ñam yi nga xam ne ñu ngi ko fere fii yépp it du manqué benn yoon, ñu ngi koy indi. Loolu it ñu ngi koy seereel, di xam ne daal wax dëgg Yàlla lot nañ ci yëkkati seen kàddu, waaye mbooloo mi daal ni nga ko gisee tuuti na lool, waaye nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Àjjuma jot dana fi wàcce kaamil loolu daal nekk muxaddamaat yeeg ak taysiir yeeg kaan xaqan yépp, yooyu yëpp dana maase luñ ci def. Su ko defee ñu soññante ci suñu biir, ànd ko mbokk yoo xam ne ni sax Yàlla def na ñu woon ci jotaay bi, ñu nekkaat ci yeneen gox yu mel ne Angleterre, ñoom ñun ñu jàppale ci kaamil bi nga xam ne toujours ku ci nekk yaa ngi jukki boo xam ne ni incha Allah daan ko saytu ba bu matee ñu bokk ko jàng na ñëpp, mosuñu ko jëlal benn yoon. Fii daal bu ñu ko jëlalee day guddi Laylatul Xadr boo xam ne dafa tase bu sub alxames, loolu dong mooy tax ñu neenal jotaay bi, waaye lum taw lum ñu ngi fi ànd ak njaboot gi. Ni ñu ko waxee woon rek, dongo yi ñu fi doon nafar.
Xëy na gàllankoor bi fi doxoon ci diggante moo taxoon commencé guñ ko, waaye ba léegi ñu ngi ciy saytuwaat, ndax Sëriñ Tuubaa dimbaliwaat na ba lépp moom ni ko jëriñ waxee dellusiwaat na. Ab télécaméra rek lañ fi war a monter boo xam ne ni daanaka internet bi moo ñëwagut, ñu commencé waat njàng mi ñu ngi ko doon jàngale incha Allah. Waaye daal ñu ngi ànd ak mbégte ak xel bu sedd guyu di ko teg ci loxol sëñ Moussa mu jot nañu ko, te xam ne daal kàddu yi lu mu ko yëkkati yëkkati doyut. Di la masawu baax a baax, di am mbégte nag wax dëgg Yàlla ak cafoo gi nga xam ne yaa ngi koy cafoo, di ko jël loolu lépp di ko teg ci loxol sëñ Daam ak sëñ Ablaye mi ca moom dañuy wax rek sëñ Abdou Samad, moom sëñ Abdou Samad ñëpp la. Yàlla Yàlla guddal fan wi, wéral la, gën laa kàttanal, ndax taxawaay bi ngay taxaw ci yoonu murid ku nekk xam na ko, loolu rek jaroon na sëkk ñu lay ñaanal guddeeg bëccëg. Kon daal Yàlla Yàlla guddal fan wi, yokk wér gi ci barkeb Seexuna Xadiim. Xam naa damay bañ a guddal, gudd na ba pare sax, ndax xam naa li ma bëgg a génne lépp lu ma ko génne ci kàddu yi fasantegut, waaye daal ñu am yéene ak xol bu sedd di la ñaanal suñu borom yàggal la fa lool ci woon la ko nga yàgg ci sa kanam si mag ñu baax ci sëñ Muntaxa ak mboolem koo ko yéene ci barkeb Seexuna Xadiim. Xam naa sëñ Moustapha, kon damay wàccee kàddu yi, yaa ko waroon a yëkkati sax, waaye dañ doon jéem rek, ñoo ngi jéggul lu ci dëng. Xam naa des na lool, ndax mbooloo moom seen mbégte ak seen kontante li bëgg a génne lépp mënuñu ko génne, waaye daal sëñ bi xamal na sant nan Yàlla leen ak sëñ Tuubaa taxaw ci barkeb Seexuna Xadiim.